Dama ko wax publiquement, ñëpp dégg ko, parce que léeg-léeg da ngay ñeme li ngay wax, doo seet lan moo neex nit ñi. Li taxoon ma wax ko mooy feebar fa mu déclaré wu, feebar boo xam ne wàllaateem dafa gaaw, day law. Diine wax na ko, science wax na ko, fu mu déclaré wu rek foofu nañ ko mettre en quarantaine, bu kenn génn, bu kenn dugg, ñu essayé ko tënk foofu, moo gën ñu bàyyi ko mu law ba ni mu mel tey ci àdduna. Waaye dama ne woon ci kaw mu ànd ak ñaar. Benn bi mooy nañ leen taxawu ba ñu yëg ni taxawu nañ leen. Su dee daj fajar sax, ñu yónnee médecin yu leen di suivre foofu, ñu yónnee ko, di nekk en contact ak gouvernement chinois ba xam ndax ñu ngi leen toppatoo ni ñu leen war a toppatooyee. Su dee dañoo nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale leen financièrement. Waaye li mu waroon àndal dëgg-dëgg mooy boobu la Sénégal waroon tëj ay frontières. Courage politique foofu lañ ko waroon amee, tëj suñuy frontières, bàyyi transport de biens et marchandises moom mën na continuer. Gis nga loolu, bu ñu ko defoon tey, duñu toog fii di wax ay 110 cas ak 120 cas. Boobu la ñu waroon tëj suñu frontière. Bu ñu ko waxoon, duñu toog naan état d'urgence, duñu toog naan dinañu bàyyi Sénégalais yi ñu continuer dox seeni soxla. Ñu fexe nag ba lii nga xam ne mooy mesure de prévention yi, ñu respecté ko. Kon duñu daan soxla mille milliards, 100 milliards sax duñ ko soxla, 100 milliards duñ ko soxla. Waaye toog di seetaan, di seetaan ba mbir mi ne sëlëm ci biir réew mi, ñu paniqué nag, jël ay décisions yoo xam ne nattuñu ko ci jamono jooju ñu ko doon jël. Loolu moo leen daf fi mu toll nii. Kon problème am na, te du problème bu ndaw. Mooy volte-face bii mu def barki démb dafa am conséquence yu doy waar yu muy am. Mooy ci jamono joo xam ne ñi ngi jëm ci pic bi, feebar baa ngi gën a garaaw, dafa mel ni Macky Sall dafa ne Sénégalais yi: jébbal naa leen feebar bi, nu ngeen xam def leen. Abandon de responsabilité, démission, incompétence, manque de courage politique ci njiitum réew. Te li ko andi yépp mooy ca njëlbeen ba wax naa leen ko. Dégg naa ñu naan askanu Sénégal la dañoo indiscipliné. Déedéet, askanu Sénégal jox na Macky Sall lépp, deselu ko dara. Nañu waxante dëgg rek, askanu Sénégal lépp jox nañ ko Macky Sall. Ndax bi mu nee 1000 milliards la soxla, askan wi daf ko ne ay wax ci 1000 milliards yooyu déjà leb nañu 575 milliards yoo xam ne leb nañ ko ba noppi. Kan moo koy fay? Askanu Sénégal a koy fay. Yow tailleur bi, yow baykat bi, yow fonctionnaire bi, yow journaliste bi, yow ambulant bi, xamal ni yow yaay fay 575 milliards boobu. Jógewul ci poche Macky Sall. Moo tax kuñ fi jox saaku ceeb nga ne met jërëjëf, da ngaa xamul koy wax jërëjëf. Sa alal la, dafa war a dellu si si yow. Donc jox nañ ko loolu, wëlbatiku mu ne damay def état d'urgence. Sénégalais ne ko d'accord. Mu ne damay def couvre-feu, nga xam ne dara justifié loon couvre-feu. 80% wala lu ko ëpp ci contact humain yi bëccëg lay am. Guddi gi kay xanaa doxkatu guddi yee ko moom. Te soo tëjoon baar yi, tëj danse yi, ñu tëj restaurant yi, dox guddi gi jeex. Nga dajale, nga tëj nit ñi, jël force de l'ordre yi sonal leen ci mbedd mi ci ngelaw gu métti goo xam ne, alors que bëccëg bi nit ñaa ngi dox. Ñu ne déet, mu ne dama soxla ñu defal ma loi d'habilitation. Benn Sénégalais contesté wu ñun de waxoon nañ leen ni baaxul. Nga ñëw yokkaat loi bi, violer constitution, jaaroo Assemblée nationale, ba léegi benn Sénégalais waxul. Kon dama naan gàcce ngàlle askan wi. Tey dañuy delloo njukkal askanu Sénégal. Mun na am ay ñaxtu, loolu mënul ñàkk, waaye warul tax kilifa réew, njiitum réew, su dee jàpp nga ni lii moo gën ci askan wi, nga dellu gannaaw. Tey lu xew États-Unis? Lan moo fa xew? Ay Américains gi génn, président Amérique jàppale leen, Donald Trump, di défier autorité gouverneur yi. Amérique, gouverneur yi ñooy président de la République.
Parce que fédération la. Waaye est-ce que dafa tax gouverneur yi dellu gannaaw? Déedéet. Tant que ñi ngi jàpp ni lii moo gën, dañ koy def. Askanu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen rendre hommage, di ko commencer nag ci personnel soignant bi, muy fajkat yi. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu te dem teguñu leen ci condition ñu mën a defee seen liggéey. Sonn nañu trop te séddewuñu, xëccoowuñu fi per diem. Damay dem superviser ni ñuy joxee ceeb, ñu ciy xëccoo ay per diem. Ñii nekk ci hôpitaux yi suba ba guddi, bàyyi seen njaboot ba pare, nekk risque ñu contacter leen à tout moment. Ma leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Liggéeykat yépp nag, yépp, secteur professionnel yépp, tailleur yi bàyyi seen yitte di ñaw ay masque di jox nit ñi, secteur informel bi nga xam ne seen liggéey gàllankoor am na ci, yàqu na ci, ñuy muñ, transporteurs yi nga xam ne imposé nañu leen ay normes, ñu accepté ko ba mu mujj métti, ñenn ñi arrêté, secteur privé bi, patronat bi, di masaw it secteur yi nga xam ne ñoom la gën a laal, muy par exemple tourisme bi ak ñoom seen, di féliciter ñëpp ñi nga xam ne jël nañu ay initiative. Gis nañu ay Sénégalais yu jóg jël seen initiative di inventé. Moom nee na il salue phrase boobu nga xam ne depuis Senghor ñu ngi koy dégg, le génie créateur ou inventeur de xam lan des Sénégalais. Ci loo musul gëm, musoo leen jàppale, fu tubaab ñëw nga jox ko, Sénégalais bu jóg nga xeeb ko. Te teewul bi crise bi amee, Sénégalais yi ñoo wane seen bopp, jël seen matuwaay. Bari nañu fi takk masque, masque bu ñu ñaw la, ay Sénégalais ko ñaw. Di félicité it, di gërëm kilifa diine yépp, ndax ñoom ñépp dañoo jàpp ci mbir mi. Ndax kilifa diine guñ ñëw ne ko damay tëj jàkk, waxoo dara, bàyyi nga lu rëy, def nga preuve de patriotisme, jiital réew mi ci lépp. Ndax loolu rek la kilifa diine am, mooy saytu diine gi. Tey ñépp pa yeewu fi mu toll nii, ñépp xam koo won ni lii lorange la. Islam dafa am ay charte, fu darura, fu lorange bu rëy taxawee, mun na teggi lu bari ci luy farata sax. Wax ma laa loo xam ne ay sunna la, ndax julli jàkka du farata, julli jumaa rek mooy farata, te su ngànt amee teggi nañ ko. Naafila weeru koor du farata. Dafa amul lu fiy farata loo xam ne nit dina ko ñàkk a def, dem ci kanamu boroomam ñu ne ko ñëwal rendre compte. Kon bàyyi nañu lu rëy, nangu ànd ak nguur gi, ba ci force de l'ordre yi, ndax léeg-léeg dañ leen di fàtte. Man léeg-léeg ma génn ci guddi gi, am urgence bu may dox, waaye soo rombee ci mbedd mi gis force de l'ordre yi ñu nekk ci ngelaw gi ak weeru koor gi, lu ne ñu daj ko ba fajar. Kon nañ leen delloo ñoom it njukkal, ndax askan wi lañ fi nekkee. Mu des daal di lii am échec gu kenn la, kenn muy président Macky Sall. Lii mu def nag, wax naa ko léegi, mooy démissionné na. Nee na Sénégalais kenn ku ne na xool nu mu def ak boppam. Man démissionné na. Li andi démission bi mooy mesure yoo xam ne amul cohérence. Ñu ne la ñii faatu ci bitim réew nañ leen delloosi, nga ne déet, duñ leen delloosi, ne OMS wax na ma, wax naa scientifique yi, wax naa, te OMS musul wax loolu, musu ko wax, musul génne fu ñu ko OMS waxee. Pression am, nga dellu ci gannaaw. Ñu ne la cohérence amul ci nga ne maa ngi tëj jàkka, maa ngi tëj jumaa, nga xam ne semaine ba semaine la am, te maa ngi bàyyi marché mu ubbeeku, nga xam ne bés bu ne la fajar ba guddi. Parce que décision il faut mu am cohérence. Nga ne déedéet, dama koy maintenir. Looloo dem ba ñenn ñi jàpp ni dafa mel ni dañoo ciblé lu jëm ci diine, muy jàkka yi, muy église yi, muy leneen ak leneen. Parce que su cohérence amoon ci décision yi rek, problème boobu du am. Nga ne loolu dama koy tëj, waaye ne waat léegi damay dem ubbi école ya, parce que Macron nee na damay ubbi école.
Fooy dajale ay élèves ñu war faa daje di jàng suba ba ngoon jot, ay regroupement classe su 60 personnes, 100 personnes, xanaa kay war ngaa mën a nangu nag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen def seeni activité. Incohérence globale boobu moo ñu jóge, ñoom moo ñu andi ci lii. Waaye du indiscipline sénégalais yi. Sénégalais, ils ont été très indisciplinés. Lu mu laaj rek, sénégalais yi jox nañ ko. Lan mooy conséquence bi nag? Mooy benn, état ci boppam la ñu sukkal fi mu noonu nii, parce que état amul lu dul lu ñuy wax autorité, puissance publique, mooy kilifteef. Su état ñàkkee kilifteefam, ñàkk na lépp. Te li mu def nag dafa noon, dafa wàññi doole état. Fi mu ne nii, état Sénégal dafa los gombaanu, dafa sukk. La koy firndeel mooy benn, autorité médicale yi nga xam ne ñooy liggéey ci mbir mi. Nee naa la su du woon obligation de réserve ak loyauté, li may wax ni ñoo la koy njëkk a wax. Ñoom dafa mel dañu xëy xëy rek bif leen ñu xalan ko. Léegi ban discours la ñuy wax sénégalais? Koo xam ne bis bu ne yaa ngi doon wax attention, la situation est grave, fañ jëm nangam nangam, jël leen seen matuwaay, respecté conseil nga ñu xëy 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 dem nañu sax ba ñoom ñu seeni discours ñu conseillé ne nañu def confinement. Ñu xëy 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 ne la lu tuuti li ñu doon def ba nañ ko. Donc ñooñu fi mu ne nii moralement dañoo sappe seen liggéey. Ñaareel bi mooy ñoom seen bopp ñuy liggéey ci santé, gannaaw bu ñu ko defee ci Sénégal yëpp, dañ leen surexposé ñoom ak seen njaboot ci feebar bi. Ñetteel bi mooy gone yi ñu bëgg a bàyyi ñu dem jàngi te réglé wuñu conditions yi. Réew yu koy def yëpp dañu jël ay matuwaay, parce que réew moo xam ne classe su 10 personnes la ak réew moo xam classe su 20 personnes la ak wala 16 personnes ak réew moo xam ne classe boo dugg doo am foo teg sa tànk, bokkuñu réalité. Distanciation 1 mètre bu ñu war bu ñuy def France wala ñu def ko Suède wala mënuñu ko def Sénégal. École yoo xam ne da ngay dem ci école ba mu daj benn toilette ci ne, te toilette ba boo fa demee mara d'Italie mënul ne. Nañu waxante dëgg. Kon exposé xale yu ndaw yi, waaye exposé it ñi nga xam ne ñoom la feebar bi gën a ay ci ñoom, mooy ñuy wax troisième âge, gën leen exposé. Ndax bu dee aayul ci seen xale itam, xale mën na koo jël yóbbu kër ga. Bu ci mujj mooy dañoo piétiner les institutions, ndax lu mel ni Cour suprême, waaye sax baax na ci ñoom, ndax Badio Camara moom Macky du magistrat Sénégal, magistrat Macky Sall moo fa toog, lu mu ko wax mu def. Ñu saisir leen, amuñu lu ñuy wax lu dul bàyyi nañu état bi mu xool proportionnalité bi. Yow yaa war a xool proportionnalité bi, c'est ça la justice. Waaye wax loolu defuñu ci 24 heures, président génn joggate li ñu waxoon ni léegi dañu delloo si néew yi. Ba tax ñuy wax sénégalais yi nag ni lii lépp du lu bees ci Sénégal. Macky Sall nii la yoree Sénégal bi Sénégal di Sénégal ba léegi.